Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, audience publique ba ñu amal foofee ngir rek daal di dakkal lépp lu jëm ci wàllu projet bi ñu amal ngir tabax lépp lu jëm ci wàllu port bu Ndaayaan. Foofee lañ ko amal ci tribunal grande instance bu Mbour. Loolee association bi nga xamante ne dafa jóg ngir daal di aar lépp lu jëm ci wàllu alam beeg keew gi foofee ca diwaan ba, moom moo ko daal di taxawal. Moom nag ñoo ngi ko duppee Suñu Tefes Suñu Ëllëg. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi, ànd ceeg suñu ndaw la fa di Moustapha Sall. Niki bésu tey jii la ñu amaloon journée décentralisation. Njiitu réew mi nag moom moo ko daal di woon a jiite. Foofee bëri na ay ñooñ jafe-jafe ya nga xamante ne nag association élus locaux yi ak yett ña nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci fànn boobule daal di nañ ko yëkki. Bokk na ci lu jëm ci wàllu prélèvement, indexation ak transfert bi nga xamante ne nag bëgg nañ ñu yóbbu ko 100 boo jël 10 yi. Di noone dinañ ci ñëw ak suñu ndaw ci yaatalu xibaar yi ci kii di Denisia Sambou. Loolee maire yu Sénégal nag daal di bina ginnaaw bi nga xamante ne njiitu réew mi daal dina leen joxoñ baaraamu tuuma ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu suuf si. Njiital UMS di Aliou Sall moom nag moo ngi dalal xelu njiitu réew mi, jàpp ne nag association maire Sénégal yi nag amul benn yoon bi nga xamante ne nag daal dina ànd ci lépp lu jëm ci wàllu caxat-caxatee ci suuf si. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Nu ñuy saytoo la nga xamante ne moom mooy mbas mi ak njàngat lañ ca daal di def, rawatina ci nguurub Sénégal, tax na itam niki tey ji askan wi ñoom ci seen wàllu bopp gis nañ ne bëri na ñooñ ya nga xamante ne dogal yi nguurub Sénégal jëloon daal di woon ci ànd, donte ne sax andi woon na ay jafe-jafe ci fànn boobule. Niki tey ji nag la ñu daal di amap la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu tàggat ak yeete ci fànn boobule. Centre régional recherche ak formation moom moo ko daal di amal niki tey ji. Ci wàllu tàggat yaram, addu dinañ addu ci li nga xamante ne moom mooy Ligue 1 professionnel foofee ci Njàmbur bu Louga. Ñoom nag ñoo ngi waajal bu baax a baax saison 2020 2021 bi. La ñu bëgg rek bokk na ci ñoom ci seen wàllu bopp ñu daal di fexe jël li di coupe bi ak it bépp jongante ba nga xamante ne daal dinañ ci bokk. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat, li ñuy waxtaanee bokk na ci lu jëm ci wàllu suuf soose ak it mbas mi, ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Ñetteelu mandat ci biir Afrique ci la bokk. Alassane Thioune moo fete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Xibaar yi ñu leen ko waxee, ñu doore ko niki bésu tey ji, journée internationale décentralisation ba nga xamante ne nag njiitu réew mi moom moo ko daal di jiite. Bëri na ay jafe-jafe ya nga xamante ne nag ak it ay lënc-lënc yu ñu bëgg njiitu élus locaux yi daal di yëkk ci fànn boobule, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp lu jëm ci wàllu ni ñuy séddale ndox mi ci dëkk dëkkaan yi ak it yeneen i jafe-jafe yi nga xamante ne jàpp nañ ne faw ñu daal di ci andi coppite. Dinañ ci ñëw laata ñoo yëkkate xibaar yi ak suñu ndaw la fa di Denisia Sambou. Audience publique bi ñu amaloon foofee ca pont bu construction Ndayane daal dinañ ko yóbbu ca tribunal grande instance bu Mbour. Loole association bi jóg ngir daal di aar lépp lu jëm ci wàllub alam bi ci site bu ñu duppee Ndugumaan ak la ko wër, Suñu Tefes Suñu Ëllëg la ñu duppee seen bopp. Ñoom nag ñoo ngi ñoo yóbbu woon nguurub Sénégal la nga xamante ne moom mooy ci yoon ngir rek caxat-caxatee suuf soosé. Ci tribunal ba nag, partie civile bi lu muy sàkku mooy rek ñu daal di fexe aar la nga xamante ne askanu yëpp ñoom ñoo ko moom. Ci beneen fànn ga nag, conseil yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ci nguurub Sénégal ñoo ngi sàkku ci tribunal ba mu daal di yóbbu yëf yi ca Cour suprême. Moustapha Sall.
Dogal bi war a tukkee ci àtte bi daañu ko fésal 19 ci weeru novembre bi ñu dëgmal ci tribunal bu Mbuur. Kuréel di association bi nga xamante ne nee na mooy aar jaww jeg gàncax gi, ñu koy dàkkantele Suñu Tefes Suñu Ëllëg. Ñoom nag ñooy xeex li nga xamante ne mooy port bi ñu war a tabax ca Ndaayaan. Ñoom nag ñoo yóbbu ca yoon nguurug Sénégal, ndaxte jàpp nañ ne port bi nga xamante ne moom la ñu war a tabax, la ñu jàpp mooy nguur gi dafa nangu seeni suuf si nga xamante ne moom la ñu yaakaar. Magi soogi càndum moo wax ci turu kuréel gi lee.
Waaw, li tax ñu indi état bi ci tribunal, état dafa am projet pour tabax port ci suufu Ndayane ak Tubaab Jalaaw. Loolu état bëgg a def ànd ak ay menaces yu nga xamante ne yu réel la ci population yi, ndax dañu taxaw pour nangu seeni suuf, nanguwun bu nga xamante ne dëppoowul ak yoon ci suñu xalaat. Lii ñu bëgg a def, bu fa amee, am na lu nga xam ne daf ñu koy gàllankoor, yàqal ñu ko, yàq suñu dund, yàq suñu nekkin, yàq suñu liggéey, yàq géej gi, yàq kaw joor gi. Loolu nag ñun d'accord ñu ci, te en tant que citoyen sénégalais am nañu droit Bu ñu jaaxlee, ñu ñëw ci yoon.
Maître Doudou Ndoye moom mooy seen avocat di leen layal.
Li nga xam ne moom la fi andi tey mooy soxlawu ñi dëkk Popenguine, dëkk Ndaayaan, dëkk Tubaab Jalaaw. Dañu am seen i kër, ñi am seen i tool. Dagan na port, kenn mënu koo tere mu am. Ay nit dañ siy liggéey, muy am njëriñ si Sénégal. Wante boo bëggee def port boo xam ne da ngay mëdd mëdd dëkk ya fa ne yëpp, boo leen mëddul nga yokkati poussière bi ba mu dal seen kaw ba ñoom ñëpp ñu feebar dee. Kooku doo ko xool noo koy defaree. Defaral ay nit ba pare rey nit ñi kat musiba la. La may xaar ak li ma soxla mooy juge bi àtte mu ne ñu tànn naa nit koo xam ne dafa am xam-xamu loolu, yebal naa ko foofu mu xool kayit yëpp, xool projet yi, xool plan yi, ñëw defal ma rapport man juge bi pour wax ma lañ fay def lu muy jur.
Ci audience bi nag, ci waxtaan yi, li nga xamante ni ñoom ñooy avocat nguur gi, ñoom daal laaj nañ tribunal bi ngir rek mu daal di bañ a nangul association bi mu daal di nekk partie civile, daal di wax ne nag moom mënul àtte mbir mi lee ngir rek ñu daal di koy yóbbu ci Cour suprême. Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Moustapha Sall, ci wàllu politique la ñuy des. Femme leader yi ñi nga xamante ne dañoo jóg ngir rek daal di yemale góor ak jigéen, rawatina fi ñuy nase ak fi ñuy noccee. Seen bëbët bokk na ci ñu gën a yëkkatiwaat la nga xamante ne moom mooy xar kanamu jigéen, rawatina ci wàllub langue politique bi ak it ci fànn bi nga xamante ne moom mooy jëm ci wàllub tasum xibaar. Loole ñu daarale ko ci programme participation politique jigéen ñi. Ñoo ngi def ay gëstu ak ay seetlu ngir rek fexe jigéen ñi la nga xamante ne moom moo leen di daal di tàggatémbel ci wàllub débat politique bi, ñu daal di ko dindi. Ci fànn boobu la ñu teewlu professeur Fatou Sarr Sow ci micro Aji Fatou Bari.
Programme bi nag moom li ko tax a jóg moo di dëgëral jigéen ñi ci biir espace politique bi. Yoon parti politique yi moo ko tax a jóg, parce que dañu gëm ni loi wu parité bi jàll na. Li des moo di fexe ba jigéen ñi fa nga xam ne ñu ngi leen di cërale ci biir parti, ñoom tamit ñu jël seen wàll. Mais cëral boobu ñu jël seen wàll du rek taxaw ko ndax pour séddoo. Jigéen ñi bu ñu taxawee, dafa war fekk taxawaay boobu day amal njëriñ askan bi. Bu ñu nekkee assemblée, ñu fexe ba loi yi nga xam ne loi yooyu dafa am ay rëq-rëq ci lépp loo xam ne dafa jëm ci àq ci yelleefu muy jigéen, muy ndaw, muy ay handicapé, muy lépp, ñoom ñu fexe ba taxaw saytu ko. Ñu fexe ba politique publique yi, bu ñuy voté loi de finance, ñu mën a fexe ba budget bi ñu mu dem fa nga xam ne fa la soxla ba nekk. Te loolu lu mën a nekk la, ndax 2006 woon nañu ñun ñu dem Cameroun, ñun leen ministère bu amul genre ak VIH kenn du voté sa budget. Ñu dem fa pendant 3 semaines jàppale leen ba ministère yëpp dugal nañ loolu ci seen biir budget. Kon li ñuy wax li lu mën a nekk la, ndax dañ koo expérimenté ba pare. Léegi nag dañu yaakaar ni presse bi lu am solo la, parce que presse bi mooy wane taxawaayu nit ki, te si taxawaay si ngay mën a amee leadership, si la nit ñi mën di ànd ak yow. Te li ñu gis, gëstu bi nga xam ne dañ koy présenté, wane nañu débat yi mag yi nga xam ne Sénégal ñi ngi wax yi ëpp solo, jigéen ñi gisuñu leen fa. Jigéen ñi ñuy gis, même jigéen ñi la barewuñu, waaye itam balay jigéen ñi di feeñ rek ñu créé leen ay émissions yu ñu ngi mel ne entre elles, mooy si jigéen ci yàlla, jigéen si biir jigéen. Bu ko defee bu boobaa di nga fa gis ay jigéen. Kon nag loolu dañu ñaan presse bi ñu jàppale ñu si pour dimbale ko, parce que pour que réew mi mën a dox, il faut ku nekk si li nga mën ak ci seen xarañ ñaay nga indi itam yow tamit say mën-mën.
Ñu àddu ci beneen fànn, bokk na ci mbas mi ak ay loraangeem lu mu jur, rawatina dogal ya nga xamante ne nguur daal di woon na ko jël. Loole askan wa donte ne sax bëri ni ñooñ ña nga xamante ne ànduñ ci woon. Gis nañ ne nag jafe-jafe yooyee am na ci taxawaay gi nga xamante ne jot nañ ko cee def ngir daal di ci andi saafara. Niki tey ji le Centre régional de recherche de la formation daal di ci am ab taxawu seetlu ci teewaay Xaddi Seen.
Dogal yu mag yi nga xamante ni gouvernement bi jëloon na ko ba mbas mi gën a am doole fii ci Sénégal am na ay njeexital yu baax, mais bu fekkee ni sax ni am na ay jafe-jafe ci askan wi, métti na woon trop si ñoom. Gouvernement bi daal dina ci andi ay tontu yoo xamante ni moo tax fi mu nekk nii feebar bi mën a wàññeeku. Docteur Khoudia Sow di médecin socio anthropologue.
Pàcc bi ci jëkk maanaam mooy bu ñu seetee ni ko nit ñi ni ñuy xalaatee épidémie bi maanaam dafa évoluer, du benn yoon rek. Ci début bi dañ ci d'accordoon nangu lépp loo xam ne wax nañ leen ko: bu leen dem jumaa, bu leen dem jàkk, toog leen seen kër, tëj leen marché yi, ñu nangu ko. Mais bi ñu demee ba sonn sonn sonn, gis nañ ni dañu fippu. Mais fippu boobu tamit mën naa ni gouvernement bi dégg na ko ba pare indi ay solution.
Yoo xam ni peut-être nit ñi au fur ba pare jël ay décisions politiques yoo xam ne dafa metti, mais bi ñu demee ba ci biir, gis nañu décision politique yooyu peut-être mën na maanaam tax na économie bi tane, parce que dafa nekk loo xam ne diggante santé ak économie dafa mel na da am na équilibre boo war a def.
Ay gëstu jëmale ko ci xalaatu askan wi ak nu ñu dundee bile mbas tax na ñu daal di gis yu bëri, ba moo tax secrétaire général bu CRCF di wax autorité yi rek ñu daal di xoolaat seen wàllu communication, docteur Karim Diop.
Gis ngeen ne par exemple bu ñu xoolee vaccin bi, boo xoolee si njëlbéen, ñun comprendre ñu woon ne vaccin bi am na ñoo xam ne ñu ngi xalaat ne vaccin bi nii dañ koy indi pour tester ko si ñoom. Am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ne vaccin bi bu ñu ko defee dafa am loo xam ne dafa leen di indil, dafa leen jural leneen. Dañuy foog ne léeg-léeg ay complot leen. Am na ñoo xam ne ñu ngi xalaat ne donc bëri na li nga xam ne li ñu koy ay si tubaab mooy fake news, li nga xam ne nekkul loo xam ne aju na si dëgg. Mais tamit moo tax baax na ñu ñëw waxtaan ak askan wi bu wax leen li nga xam ne moo baax si ñoom ak li nga xam ne moo baaxul si ñoom.
Mbas mi tax na tamit ba ñu ci bëri booloo, yu ci mel ni scientifique yi. Docteur Khoudia Sow gis ne rek ne loolu opportunité la.
Waxtaan boobu dafa indi loo xam ne dafa am solo, maanaam mooy dafa yokk démocratie sanitaire bi ci mu am benn kuréel, ku nekk wax ci sa soxla.
Résultat yi jóge ci gëstu gi ñu def ci dundinu askan wi ak Covid 19, dinañ ko rek jébbal ñi yëngu ci wàllub santé, bu ko defee ñu gën ko jàngat ngir ëllëg ñu mën ko jëfandikoo ci bu ñuy jël ay dogal.
Wàññeeku gi ñu nemmeeku ci wàllub mbas mi, Sénégal ñu daal di ko classé ñaareel ci réewu Afrique yi. Loole dafa mel ni nag ndax dafa laale ci lu ñu duppee immunité croisée wala collective ci africain yi. Loole jàngat la nga xamante ne docteur bile di socio-anthropologue di Khoudia Sow jàpp na ne nag faw ñu daal di ci am ab gëstu ngir rek daal di xool ndax loole moo am am déet. Ñu teewlu ko Khady Sène.
Loolu moom mënuma si wax, parce que dama ne ñooñu ñi ko def dañu am seen ay critères, ñun bokkuñu, ñoom dañu am seen ay critères dañ ko def. Mais li ma xam mooy Afrique actuellement, Afrique yëpp am na lu loo xam ne dafa wàcc. Covid bi dafa wàcc, boo seetee Côte d'Ivoire, nga seet Bénin. Donc am na loo xam ne ñun suñu gëstu en tant que socio anthropologue mënuñu ci wax. Mais ñi nga xam ne ñooy def séroprévalence, maanaam nañuy natt exactement jàngoro bi fu mu toll ci population bi, xëy na am na ñu naan dañu am immunité collective, am na ñu naan dañu am immunité croisée, maanaam mooy suñu yaram yi dafa am capacité wu xeex contre jàngoro virus bi. Am na ñu ne xale yi dañu nekk jeune, donc population bi li ci ëpp ay jeunes lañu, donc suñu amul signe duñu transmettre. Loolu yëpp pour man gëstu yooyu dafa des. Pour man tontu loolu dafa teel, xam nga teel na, gëstu yu doyul. Mais en tout cas am na lu ñu constaté, parce que ñoo ngi doon xaar après màggal bi, xam nga gisuñu loo xam ne ba léegi gisuñu loo xam ne mën na jaaxal nit ñi. Mais en tout cas pour l'instant xam nañ am na lu fi xew, mais kenn xamul.
Ni ñu leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, bésu tey ji la ñu jagleel la nga xamante ne moom mooy journée nationale décentralisation. Njiitu réew mi ma nag moom moo ko daal di woon a jiite foofee ca centre international bu conférence bu Abdou Diouf ca Diamniadio. Bëri woon na ay jafe-jafe ak it ay tëkk-tëkk ya nga xamante ne ñi ñu tabb ci gox goxaat yi daal dinañ ko yëkkati ci fànn boobule. Denise Samb.
Bëccëg bu njëkk bu ñu jagleel journée nationale décentralisation tax na nag association wu bokk moomeel yi yëkkati jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel lu toll ci 30 at a ngi nii. Aliou Sall, président association wu maire Sénégal.
Le relèvement de l'indexation des
Wàllum relèvement li ñu dippee indexation état mi nga xam ne nag 30 at a ngi nii bokk moomeel yi di ci daw, namm nañu nag ñu yokk ko ba ci 100 boo jël 10, ni ki ni ñu ko amalee ci yenn réew yi nekk ci sous-région bi. Ñu delloosiwaat budget consolidé d'investissement te bu weesu wàllu njàng meek njàngale mi, ñu dugal ko tamit ci yeneen secteur lu ci mel ni wàllu wér-gu-yaram, sport ak cosaan ak caada. Waaye tamit ñu taxawal PACASEN rural, fexe ba mu bañ a am xaaj ak seen ci bokk moomeel yi.
Pour plus d'équité territoriale.
Wàllum contrat wu séddaleem ndox mi ci milieu rural nekk na yi tamit jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci élus locaux yi.
Monsieur le Président de la République, vous avez fait beaucoup d'efforts en matière d'adduction d'eau, notamment en zone rurale. Mais il y a sérieusement un problème.
Président, def nga ay jéego yu rëy ci wàllum ndox, rawatina ci zone rurale bi, waaye wàllum ndox mi moom war nañ koo xoolaat. Duma sax cité ay région, waaye kaawu Diourbel ak Thiès moom jéggi na daayo. Jafe na sax ñu am waxtaan ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum séddaleem ndox mi ak élus locaux yi. Ma jàpp ne nag wàllu googee tamit jar nañu xoolaat ko.
Pour faire en sorte que la de la concession en matière de distribution d'eau en zone rurale.
Ba mu jëlee kàddu, Adama Diouf, président Union des associations des élus locaux, moom dafa dellu siwaat ci li ñu dippee incohérence territoriale yi. Président de la République, man li ma bëgg wax mooy ni yenn communes yi bindoo, rawatina nag capitale régionale wala capitale départementale. Bokk na ci lu mel ni Diourbel, ndax man servir naa fa en tant que instituteur. Foofee nag dem na ba dëkk bi dafa commencé di xat. Damay wax itam pour yeneen capitale régionale wala commune régionale yi ci mel ni Pout, Joal ak Mboro. Li may wax sax, yow président yaa ma ko gën a xam, loolu moom jar nañu jël ci ay mesures.
Bref, je pense que, monsieur le président, ce n'est pas la peine d'insister la mesure parce que vous le connaissez.
Édition bu njëkk bëccëg bi ñu jagleel wàllu Journée nationale de la décentralisation, maire ak président conseil départemental yu bëri teewoon nañu ca Centre international de conférence bu Abdou Diouf Diamniadio. Denisia Sambo pour Sud FM.
Tàggat yaram, Ligue 1 professionnel, Njàmbur bu Louga nag moo ngi waajal bu baax a baax saison 2020 2021. Ñoom nag gis nañ ne nag niki atu ren ji seen bëbët bokk na ci ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël ndam ya nga xamante ne dinañ ko teg, rawatina ci jongante yooyu. Lamine Gueye Saman.
Gagné championnat bi, jël Coupe du Sénégal ak Coupe de la Ligue mooy bëgg-bëggu ASAC Njàmbur atum ren ji. Mor Sil Arke moom la ñu dénk lépp lu jëm si wàllu section football bi.
Président bi nga xam moo fi nekk moom, li mu gis rek mooy fu mu dem dafa war a gagné. Moo tax mu ñëw jël équipe bi pour bëgg a gagné. Lépp lu si war nag mi ngi koy def pour bëgg gagné, waaye parfois football da dul ni koom-koom rek mooy tax muy gagné, am na leneen tax. Kon jàpp naa ñetti at yi ñu weesu war na si jàngat lu bare bare ba ren ji war nañ góorgóorlu ba moom li mu bëgg ak dëkk bi bëgg ko ñu defal leen ko, mooy gagné championnat bi wala ñu gagné benn coupe.
Ngir am bëgg-bëgg bi ni mel nag, koppar ak jumtuwaay yi nga xam ne moom la président équipe bi di joxe, moom mi nga xam ne mooy maire dëkk bi di itam ministre de l'Industrie Moustapha Diop, loolu rek doyul. Tax na nag am na yeneen joueurs yi nga xam ne ñu ngi leen di jëggaane si jamono yi ñu toll ngir gën a dooleel bépp pàcc si biir équipe bi, waaye itam remplacer yenn si joueurs yi xam ne fesoon nañu lool, ñu toll si ñeent, dem daani seen doole feneen.
Gannaaw bi nga xam ne nii entraîneur saytuwaat li nga xam moo amoon ci at mi ñu génn, mu joxoon ñu ab liste boo xam ne dañ la war a seeti. Seet na leen ba Yàlla def na si jàmm ba ñu bëree bëri am na leen, waaye laata nag ñuy am ñooñu, am joueurs yoo xam ne nii ñu ngi foon ñu compté woon si ñoom, ñu jóge fi dem feneen. Kon tey fi ñu toll mooy xool nan la ñuy remplacer. Ñenn ñi danañ jóge Ligue 2, ñenn ñi jóge ci Ligue 1 bi. Am na sax ñoo xam ma ngeen jële ci division bu gën a néew. Xayma na leen ni góol yi soxla naa fa benn góol, damay téye ña fa nekkoon daaw, mooy ñaar ñi. Défense bi bëgg naa latéral droit ak latéral gauche boo xam day mottil ak paire axe bi. Noonu la ko defee.
Supporters yi itam faw ñu bay seen waar. Président section sportive Njàmbur.
Ñam moom lépp leen paan ba mu des ay supporters, ndax ñoom seen rôle ñu ngi koy remplir bu baax a baax, ndax da nga gis sax ab équipe bu la recevoir, yow nga dem fa nga nekk étranger, mais boo dégloo waa Njàmbur ngay dégg ñuy yuuxu. Kon ñoom xanaa ñaaxal rek la doon def ñu gën ko yokk, ndax équipe bu ne soxla na am supporter mel ne Njàmbur, ndax ñoom duñ découragé te chaque fois ñu ngi ñëw di dem di dikk di yuuxu pour nekk deuxième am, parce que football bi ñu toll loolu dafa am solo.
Si fàttali, gannaaw bi nga xamee ni dellu si na si Ligue 1 bi boobaak léegi 5 at la, ba tey Njàmbur day xeex dong ngir bañ a wàccaat dellu Ligue 2 wala boog mu nekk si digg classement bi. Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Bàyyi ko Louga utali Ndar. Foofee niki tey ji la ñu amal projet bi nga xamante ne nag Association Solidarité Sportive Culturelle Artistique Nationale moom moo ko fa daal di amal. Ñoom nag seen mbébét bokk na ci ñu jël lépp lu jëm ci wàllub yëngute ci tàggat yaram, jaarale ko foofe ngir rek daal di tàggat gune yi, rawatina foofe ci seen gox goxaat yi. Juróom benn conseil de quartier bu commune bu Saint-Louis daal dinañ leen defal projet bi le dina leen laal ci atum 3 at. Ci diirum 3 at nag la ñu fas yéene amal lii le. Gis nañ ne lii di AFD, Agence française de développement, jaarale ko ci ONG Play International, moom moo ko daal di amal. Yves Tendeng.
Di sukkandiku ci mbirum tàggat yaram ngir yar ñi nga xam ne ni ñooy ndaw ñi, rawatina xale yi, daanaka loolee la ñu mëbët ci projet bi ñuy duppee EJO, nga xam ne ni dañ ko jagleel bépp xale bu yeewoo ci mim réew. Muy projet bu association bii di Askan daal di tëral te ñu ràññee ko ci wàllum dimbalante, ci wàllum tàggat yaram, ci wàllum mbatik ak ñoom seen. Kii di Instant Diagne muy njiit li.
Ni ngeen ko mën a gisee ci sama naataango bi taxaw ak man, muy Lucie Chatagnon, muy chef de mission ONG Play International. Ñoom ñoo jàppale Askan, sama association, ci projet bi ñuy def, muy projet EJO. Ñun suñu association Askan bokk ak six conseils de quartier yu nekk Saint-Louis ak le centre social Kër Mame Fatim Konté. Donc projet la boo xam dina am diiru 3 at, yoo xam at bu njëkk bii ñu nekk nii moo ñu indi fii ci biir Ndar, muy conseil de quartier Ndar, ay quartier Balacoss, Ndar Tout, Pikine 2, HLM Léona, Ndiolofène, Cité Ñax.
Ak centre social Kër Mam Fatim Konté. Donc mu nekk projet boo xamante ni bu sélectionné ay jeunes animateurs yu nekk ci biir quartier bi, ñu former leen pour que animateurs yooyu encadré xale yu ndaw yu nekk ci biir quartier.
Muy projet bu nga xamee ni ñii nga xam ni ñoo ŋànk conseil de quartier yu nekk ci commune bu Ndar bile, daanaka ñoom ñoo ngi koy rafetlu. Doudou Fall mi leen fa teewal mooy président bu conseil de quartier bu Ngallèle.
Donc dama gis ni que conseil de quartier yi tey jii lii dafa di yokkute lay indi si ñoom, parce que quartier yi soxla nañ ko, xale yi bare nañ fa, activités yi manqué na fa.
Kii nga xam ne nii mooy vice présidente bu conseil départemental bu Ndar di Maam Adam Kandji, moom itam mu ngi rafetlu projet bi le te di ñaax ñu ko sos ngir ñu boole ci ASC yi.
Muy ASC yi nga xam ne ñu ngi ci quartier, liggéey bu am solo bi ñuy def dafay baax tey liggéey boobu ñu mën ko capitaliser, parce que réew mi def nañ ko, liggéey nañ ci, mais dañ ko bàyyi au niveau communautaire. Mais nan lañ koy mën a intégrer en tout cas ci curricula, mooy programme scolaire yu Sénégal.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Jërëjëf, sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Thioune mi féete woon ci xarala gi. Sud Nutrition moo ñuy wutu ci togg gi. Buñ ca noppee 22h, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.